Kaanu yafsuqun. Nee na nit ñi ba ñu demee ba fàtte li ñu leen fàttale woon, muy téere bi ñu wàcce woon ci ñoom. Moo tax jullit ñi war nañu gën a dellusiwaat ci Alquran, def ko ci seen vie quotidienne, di xam Alquran lu ñu toll lu nekk ñu xam lu mu ca wax. Waaye jullit ñi dañoo sori Alquran, dañ koo sori, di demal seen bopp rek. Te moom moo leen war a yahdi la wax, yahdi Alquran, yahdi moo lay guider. Ki lay guider nag toujours dafa war a nekk sa kanam ka di ko xool. Jinne sax loolu, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd. Moo tax fa amanna bihi wala nusirka bi rabbina ahada. Alquran yi nag bala nga cee mën a jariñu da ngay am tawxid, aqida, pas-pas bu leer, ngëm Yàlla mooy tax nga mën a jariñu ci Alquran. Waaw, innama almuminuuna alladina ida sukira allahu wajilat qulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Alquran du andi ngëm, waaye da koy dolli. Da ngay gëm ba noppi. Moo tax saaba yi ne kunna nu'tal iman qabla an nu'tal quran. Ndax Alquran day suuxat garab. Garab nag bala nga koo suuxat da nga koy jëmbat ba noppi. Da ngay jëmbat ba noppi doo ko suuxat. Waaye ñëw di sotti ndox mi rek te dara nekku fa, ah ne da ngay jàng Alquran te ngëm nekku fa. Loolu moo fi bari ci ñuy jàng Alquran yoo xam ne boo ñëwee da ngay fekk ay béjjën ak ay xaaw ak yu ne ñu takk ko, te ne léeg-léeg boo demee sax ab sëriñ daara la, wala sax moom mooy bind xaatim yaag yooyee di joxe, te ne mooy jàng Alxuraan. Moo tax Alxuraan ji du ko jariñ dara. Alxuraan ji du ko jariñ dara ndax pas-pas ba baaxut. Alxuraan pas-pas a koy dalal, imaan mooy dalal Alxuraan.